Combat boo xam ne ñu ngi ci doon xaar.
Waaw.
Combat boo jël rek mat na grand combat.
Waaw.
Mais tey nan nga jàngatee tey face to face?
Mais man maa leen war a laaj noo leen jàngatee face to face bi, parce que man maa ngi woon ci présentation bi.
Mais ñoo ko dundandoo.
Waaw, mais li ma gis mooy gis naa ay mbër yu déterminant. Gis naa mbër yu bëgg bés bi, gis naa mbër yu pare pour wane seen bopp, parce que aussi dafa am ci ay bés yoo xamante ne ci war a wane sa bopp. Ca bés yi xale yi pare nañu pour wane ci seen bopp. Li ko dalee premier combat bi Building di bëre ba ci bi Ama Baldé di bëre, ñoom ñëpp pare nañu. Parce que bis yi ku ci feeñ dootoo laaxatu, ku ci feeñ rek dootoo nëbbu, waaye ku ci nëbbu tamit mën nga bañ a feeñati. Te bés la yoo xamante ne yu mbër war a fonk, bés la yoo xamante ne yu mbër war a jox cër, te mbër yi ñu fi gis yëpp jox nañ ko, gis nañ ni jox nañ bés bi cër. Waaw, ñu ñaan Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm. Waaw, waaye dinaa may combat seytaane de. Caatu Yoof doomu dangu taxaw naa seen diggante, dégg naa fa loo xam ne du ma ko wax de, waaye ay dina am xeex de, dina am reyante de.
Ñoom ñaar.
Kon nga war a nettali Baye Ndiaye.
Yo Baye Ndiaye, waaw, après su ma koy rendre compte li ma ko war a wax bëri na de.
Li nga war a wax
li mbër yi waxante. Ama Baldé ak Franc bin tax suñu digg laay lay la laa oh. Oh, lamb neex na waay.
Mais doomu Doomu daangu Caatu Yoof.
Yàlla na Yàlla laf cet. Non, ñaar ñooñu moom dañ nar a reyante. Parce que combat boobu li ma leen dégg ñu koy wax.
Ñaari xeexkat lañ.
Ñaari xeexkat lan te dañuy dan nar a xeex. Waaye nag ñu bàyyi xel làmb la. Xeex bi bu xeex bi bëgg nañ ko ci làmb ndax bëreeg dóor lañ wax. Mais bu xeex bi sax, bu xeex bi di sax nañ xeex bëre. Waaw, parce que bëre ak xeex moo tax ñu woo leen. Fi ñu toll nag làmb nag ñu ngi dépassé yenn état bi. Ñu ngi dépassé yenn niveau yi. Boo seetloo gars yi dañ daan ñëw signature taxaw xam nga déedéet. Léegi xam nañ ni dinañ xeex, dinañ bëre. Comprendre nga? Gars yi ñu ngi jaay seen ay bés, wax dëgg Yàlla. Bés bi daal yaakaar naa ne dinañ ci am loo xamante ne nii lu am solo la ci làmb. Waaw, ku làmb dinañ ci kontaan.
Caatu Yaraax lan la ko mën a jàngal ci bis bi?
Waaw, da koy jàngal lu bëri parce que Caatu Yaraax mboq mu leboom la woon te bëgg du Caatu Yof du bëgg, xam nga Caatu Yaraax mboq leboom la, du bëgg daanu ñaari yoon ci yoonul ci lebu yi. Te Caatu Yaraax dina ko jàngal ci moom mu jox cër adversaire am. Moom Caatu Yoof. Waaw, bañ a reyante, bañ a jël combat def ko alxatiir ne damay gaañante tey, déedéet. Combat da ngay jox cër sa adversaire, mu am lu mu moom nga am loo moom. Ku ci nekk bu jëlee li mu moom nag jël ba nag ngeen xool ku koy ku gën a pare nangu ko.
D'accord.
Waaw.
Lac Rose Liss Ndiago mu nekk combat boo xam te ni bari na ay changement ci côté Liss Ndiago, gis nañ ko mu jël poids. Est-ce que poids boobu mu jël tamit dina arranger ki nga xam te ni moom mooy Lac Rose?
Bu poids bi àndul ak xol bu baax, àndul ak endurance bu baax, combat bi mën na am problème moom Liss Ndiago bu combat bi guddee. Te aussi ñu seetlu ces derniers temps son adversaire tàmm na bëre combat yu gudd. Diggam ak Coens daa guddoon, donte Coens da ko daan jël bu leer boo amul benn werante. Diggam ak Fils de Balla daa dañoo bëre ba temps bi jeex. Diggam ak Jackson xëy na bëreewuñ ba temps bi jeex, mais géré na Jackson ba daan ko ci. Kon Liss Ndiago nag xam ne mi ngi bëre ji combat bu am solo. Volume bi naa ndax xol bu baax, boo àndee xol bu baax wóolu naa Liss Ndiago ci kanam ku ne. Waaye ay ki muy dajeel daa violent, ki muy dajeel ragalul dara, ki muy dajeel ragalul dara.
Mais ñu gis Lac Rose bu
Non, daa ragalul dara, daa ragalul dara, daa pare ci mental, xam naa ni daa pare.
Physiquement.
Liggéey na loo xam moom wóolu na ko, xelam dal na ci. Combat bu doy waar, combat bu neex, combat bu nar a am bëre am xeex.
D'accord.
Te ñaari mbër yi ku ci jël coup bi nga ku ci teel a jël coup bu bon, mën ngaa ñàkk sa combat.
Ñoom ñaar ñëpp.
Xeex bi ku mu avantage?
Ñoom ñaar ñëpp la avantage, mais su ma doon Liss du ma saxal xeex ci sama digg ak Lac Rose.
Ok.
Dinaa dem defi action, mais action yu gaaw tamit laay dem defi ndax Lac Rose day suru xalaatee. Sa Thiès bi mu ko déclenché les mbot boo gis bi mu ko defee genre affaire boobu, gis nga ni Lac Rose def ba nar a suru xal Sa Thiès, noonu la def Jackson. Noonu lay bëree, bëreem dafa mën bëree. Ni mu mënee attaqué noonu la mënee contre attaque moom Lac Rose, te mën na la riposter contre kele la. Moo tax combat la boo xam combat bu am solo, combat bu neex, ñi ngi xaar ne daal ñoom ñaar dinañ ñu jox combat bu am solo.
D'accord. Beneen bi mooy ñoom ñaar fu ñu daje xeex lañ ko mën a tuddee, Ama Baldé Franc.
Waaw.
Keroog face à face bi taxawuñu, kenn ku nekk daa paquet sa morom, natt sa morom. Tey tamit ñu gis ne Modou tey am nga foo leen àgg ba kenn ku nekk génne lu nekk sa xol.
Waaw.
Ama Baldé pour une première fois mu taxaw ne ak sama bàmmeelu yaay ak sama bàmmeelu papa. Ñu gis tamit Franc, ñoom ñaar 30 secondes ñu ngi koy xëccoo, ñoom ñaar dafa mel ne kenn ku nekk am na lu nekk ci moom.
Waaw, ñoom ñaar yaay léeg laa li ne si ñoom koy ëpp na ay bisu le 16. Waaye ma waxaat leen li ma leen waxoon ci benn combat bi bu jour ba dina am ku wan moroomam ni du ma sa morom, du bokkuñu niveau.
Si ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, dina am ku ko ci wan moroomam. Waxoon naa la ko sax ci Siteu bu Ngor ak Tafa Mbër.
Tafa Mbër.
Te combat bi bu ñu ñëwaatee dina ci am ñoom ñaar kenn ko wan moroomam ni du ma sa moroom.
Ok.
Dina ci am kenn koo xamante ne bu ñibbee dinañ ko waxaat, dinañ ko yebaat ci combat bi.
D'accord. Ama Baldé tey Franc atteindre ko.
Atteindre ko de.
Le fait que xaal bi mu génne.
Ay at loolu loolooy làmb foofu, loolu la war a def. Ci la toll, ñoom ñoo ci toll nii.
Ok.
Ñoom Ama ñoo toll ci neexal làmb nii ak Franc. Boy Niang ak seen génération, ñoom ñoo toll ci neexal làmb. Moo tax seeni combat ñoom préparé leen. Waaw, nañ leen pare ñun ñëpp. Combat yi nekk ci sunu kanam muy Ama Reug Reug, Ama Franc, Boy Niang Reug Reug, Boy Niang Siteu, Boy Niang Franc, ba yeneen boy yi ci kaw di ñëw. Amu ci benn combat bu nar face to face bi nar a yomb, làmb ji nar a yomb, dañuy reyante.
Ok.
Parce que dañoo bokk génération.
Si physiquement ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñëpp pare nañ.
Ama, Franc moo gën a pare, noo koy déggee?
Déedéet, du ma ko nangu parce que su may koo guñu.
Ok.
Tey jii bu ma amoon chance gis leen shooting, mën naa à peu près ne kii moo gën a pare, mais du ma bàyyi naa wax kii moo gën a pare parce que gars yi des fois duñ koy gisee fi ma koy waxee.
Si, waaw.
Waaw, bàyyi naa wax loolu quoi, mais daal ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci état.
D'accord.
Ñu ngi ci état de forme bu baax te bis ba ah dina neex de.
Mais Modou, ñu gis ni làmb des fois dañuy dégg ñu naan du biir day wasin.
Ñoom ñaar ba
Jàpp nañ ni ñu bari Franc moo ëpp doole Ama Baldé.
Waaw,
Mooy li nga wax rek, doo wax, boo waxee da ngay mal placé.
Bi làmb mel noonu.
Làmb est-ce que mënuñu bett si diggante Ama Baldé ak Franc walaat ñu boppam?
Waa làmb sa bu bis ba par force làmb wane waat boppam, parce que soit ñoom ñaar ku ci daan di nga daan sa morom jël bu rëy bu làmb tafaat seen loxo, wala ñu am mu am fa fee bu tax tey làmb jommiwaat. Parce que ñoom ñaar ñëpp noonu lañ mel. A fama Franc ci allure bi mu nekk, ci groupe bi mu nekk, ci famille bi mu nekk, comme ni mu koy waxee. Dafa am benn état d'esprit bu fa nekk, te état d'esprit boobu bu dee mi ngi dox ba tey, Franc bu ñëwee ci bis ba mën na ci am lu bari parce que état d'esprit boobu mën na jàppale champion. Ama Baldé dafa bëri ak dañoo am ay gerte tubaab may leen.
Beneen a ngee bu ñor a ngee.
Sa ginnaaw ginnaaw.
Après naa ko foral kaay, naa la ko foral, naa la foral lépp incha Allah.
Suñ gerte tubaab bu fii fële ma fële laa defee édi tigre.
Fii neex na de. Fii neex na de.
Dama def édi tigre ba mu yàgg benn wadd. Ma ni paa yi sama invité, ma leen suñ jinne yi la, bu leen wax dara.
Ah, léegi ñoom ñaar.
Ama Baldé.
30 secondes ñu woote moom.
Ama Franc ci groupe bi mu nekk.
Ah.
Ak li ma leen wax ci moom. Ama Baldé xeex ak bëreeg Modou, Modou daan ko. Mu ñëw ci digganteem ak Gris Bordeaux xeex ak moom.
Jox ko.
Ak na mu xeex ak moom am ndam ci kanamu Gris Bordeaux ci xeex. Mentalité boobu di nekk ci moom. Nga gis sa dernièrement ñoom ñaar fu ñu daje Ama daw tooñ ko. Te waroon na mën a téye boppam. À chaque fois mu daw ñu dalante.
Lan la bëgg yee ci moom?
Xañu ko boppam, nëbbu ko boppam. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi peese sa morom, dama ni la bu la saisee nga gis làmb ju doy waar.
Mais ñoom ñaar am na sax benn incident bu fi aw sànq. Donte nag ci làmb la bokk.
Xeex bi.
Waa xeex bi.
Mooy cat bi. Cat bu xeex bi.
Nga ñoom ñaar ñu signature ba pare duñu xeex.
Signature bi.
Non, Modou Si Modou xalaat na Modou xalaat na ko.
Signa waaw, bon munoon na am. Mais damay dem ba mu yàgg ci biir signature bi mu neex neex goo xamante ni.
Mais face à face bi am na Mais yow lii bettu la.
Ma xam ne fa lay fàcca fàcca dugg si tey. Bu courant coupé wul woon dinañ xeex.
Mais lii bettu la li fi am nii parce que face à face bi am na loo waxoon.
Waaw.
Da nga ne làmb saf làmb ngi kii.
Làmb day saf làmb.
Te Ama nee na làmb ñibbisi na kër.
Te fi ñu ko defee moo baax. Bàyyi ba mu jeex. Bu kenn yàq sama signature day bàyyi ba mu jeex.
Ku tooñ? Ñoom ñaar ku tooñ?
Ñoom ñaar ñëpp a tooñ.
Ñëw kon Baye Ndiaye kontaan.
Ah.
Sama xol bee gën a Baye Ndiaye xol bi sedd na guy.
Mais am na mbër bu ci mer.
Ñoom ñaar ñëpp a mer.
Mais am na mbër bu ci gën a mer. Gis naa ko.
Kenn du ma dugal, ñoom ñaar ñëpp a mer.
Bu gën a mer.
Ki gën a Fatma Dia dara Fatma Dia moo bon.
Ki gën a mer.
Gis non fetal jaar bi nga gis ñoom ñaar.
Mais
Am jóg joxal Njaay bi.
Bu bis bu bis baa dama ba ma ne
Noonu lañ gisee ñoom ñaar. Ci gaawaay.
Man de dégg naa kàng ci bopp.
la Bu la at bi bu at bi sifflé.
Dégg nga ko yow. Dégg nga kàng ci bopp.
Dina am mbër mu dox dem.
Mais kenn ki dóor kenn ki soxor na de.
Que le meilleur gagne.
Kenn ki dóor kenn ki léegi-léegi.
Waaw.
Soxor na de.
Loolu yëpp day dañuy wane di waajal rek.
Mais loolu Kàng bi dégg
Bis bee nar a neex. Man bon maa ngi woon si ginnaaw.
Kenn ki dóor kenn ki xam nga ko.
Maa ngi woon si ginnaaw du ma dégg dara fi mu ne.
Mais xam nga kenn ki dóor kenn ki.
Ama door na Franc, Ama man Ama laa gis mu door Franc.
Kàng bi métti na de.
Mais yooyu yëpp yu am la ci làmb.
Ok.
Te luy neexal làmb la, mais nañ ko yemale ci sportivité.
Si.
Ñoom ñaar ñoo ko defante parce que ñoo ko séq. Ñoom ñaar ñoo jël ka avance, ku ci nekk sa avance morom, bu ñeneen ñi ñett seen nañ ci génn. Seen yoon nekku ci.
Waaw.
Bu ci kenn wax. Lii am fii tey, bu subaa bu ko kenn commentaire, ñoom ñaar ko séq. Ñoo ko defante.
Même arène ba ñoom ñaar ñoo
Arène ba ñoom ñaar koy defante parce que ñoo signé pour combat ñoom ñaar. Yal na Yàlla lafal ñu cat.
30 secondes kon day ñëw de.
Diggante bi est-ce que jarati na signature Modou Mbaye?
Waa des na beneen.
Xanaa triplex triplex.
Fële la.
Voilà.
CICES.
CICES waaw.
Ñoom ñaar dañuy tase.
Le 9 avec la 2STV tout est possible ci làmb.
Boobu noonu.
Fa bégalante waat, foowaat, ambiance def Avant Saint-Valentin bi.
Avant Saint-Valentin.
Ku ci nekk ci ñoom ñaar indaale Indaale sa Valentine.
Valentine.
Le 9 noonu lay Kon le 9 concept bi loolu la.
Maa la ñamal li. Le 9 dama bëgg sax le 9 kuy ñëw nga def rouge noir.
Ok.
Te xam ne dress code bi rouge noir la, wax naa ko dag Sénégal yëpp. Wax naa ko booy supporteru mbër yëpp, bu kenn sol ci setu kenn.
Ak reporter yi.
Ak reporter yi, dress code bi le 9 rouge noir la.
Ñun waa làmb ñu wane ni ñun tamit dañuy am suñuy mbir, dañuy def suñuy yëf. Yàlla na Yàlla lafal ñu cat, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla musal ñu. Les VIP, les VIP moo ma séq. Kii doomu Sénégal la, moom lii moo ko ñaw, fii la dëkk. Ki ñaw lii fii la ne ci réew mi. Beneen bi sama beneen mag Niga Dia borom solma le boobu moom le 16.
Na ma man.
Keroog la nga solo.
Ay le 16.
Solo loon na ma ak ay.
Ay le Kenn du moom.
Taalibe Serigne Moustapha Sy. Kenn du moom.
Ay le 16 fi solma nar a génn ak man solma.
Koy yëngal.
Ba le 16 Momo.
Koy yëngal.